Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Bég nañu lool waaye.
Fii la ëppee.
Walf Quotidien, lum ñu jukkee tey?
Waaye yéen kaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee amal ab taxaw seetlu yaatu jëmale ko ci lenn ci ay candidats yoo xam ne daanaka ay nit lañ yoo xam ne ñu am xam-xam lañu, mën nañu duppee ay technocrate, waaye daanaka mënuñoo convaincre ñi nga xam ne di population bi la. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi jël ku ci mel ni Abdou Mbaye, ku ci mel ni Mamadou Lamine Diallo, Amsatou Sow Sidibé, Abdou Khadir Abdourahmane Diouf, ba ci ki nga xamante ne Alassane Sall. Ay candidat lañu yoo xam ni wax dëgg Yàlla ci seen wàllu parcours jaar na yoon, waaye dañ gis ne askan wi joxo leen bopp. Lan moo ko waral nag? Loolu la yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu, Abdoulaye.
Taxaw seetlu geneen ci Critique.
Yéen kaay gii di Critique dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci Amadou Ba mi ñu ne neexul ba neexul, donte fekkente ne président Macky Sall jox na ko bopp, samp ko ne ko mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye Amadou Ba xorom si dafa des. Yéen kaay yi bu mu xëy fesal lu ni mel, kàddu yi boobu yëkkati daanaka du xas ba jàpp, te aussi bëri na si ay engagement yoo xam ne jëloon na ko ci jamono ju mu nekkee premier ministre, daanaka jëfu ko. Tax yéen kaay yi di Critique ne donte le président Macky Sall bëgg naa daan élection, bëgg naa dégg bi ci élection présidentielle yi di ñëw, mais mbërëm bi daal foo mu gën koo waajal. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fesal.
Yéen kaay bi di Yor Yor bi.
Bu dee yéen kaay gi di Yor Yor, dafa xëy dellu siwaat ca bati ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Yéen kaay gi nag xëy dellu siwaat ci lenn ci ay góom yoo xam ne daanaka moom mooy topp kii di Amadou Ba. Yéen kaay gi moo xëy dellu siwaat ci loolu yi.
Leneen Le Quotidien xëyee na ko.
Amadou Ba ma nga nekkoon démb fële ca Diamniadio ngir teew fa benn ndaje moo xam ne moom lañ fa doon amal jagleel ko wàllu mine. Teewaloon fa président Macky Sall. Ndaje moo doon occasion ci pom président Abdoul Amadou Ba mu yëkk ay kàddoom daal di ñaawlu taxawaay leen ci entreprise yoo xam ne nekk fële ci diwaanu Kédougou di yóbbu seen alal da ca fekk ne askan du koy du ci gis seen bopp. Moom Amadou Ba noonu loolu dafay dakk. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Quotidien xëy fa.
Yéen kaay bi di 24 heures.
Waaye yéen kaay gii di 24 heures ne Amadou Ba la ma bëgg mooy yemale maanaam entreprise yooyu li nga xam ne dañu fay jële ay milliards di yóbbu seen réew, milliards yooyu la askan wu dëkkee fële ci diwaanu Kédougou mën cee teg bët. Noonu la ko yéen kaay kii di 24 heures xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di L'Info.
Info yéen kaay ne Amadou Ba yëkkati na ay kàddam daal di xam ne du ñu nangu mukk nag ñoom entreprise yi nga fi ne di yóbbu alal ju bari seen réew te askan wu dëkkee fële ci diwaanu Kédougou di dund ak ndóolte, loolu dafa war a dakk. Moom Amadou Ba ne loolu moom duñ ko nangu. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësal.
Yéen kaay bi di L'Évidence.
L'Évidence ne Bougane Gueye Dany, bu ñu fàttali ko ay fan yi ñu weesu, yëkkati woon ay kàddu daal di jox ab baaraamatu moom nguur gi ne Kédougou bu nekk tey ci ay jafe-jafe kenn teg ko kurul nguuru Sénégal, ndax dañ leen a seetaan ak entreprise fa ne di gas urs ba daanaka daal ñuy dund ci seen kaw. Waaye loolu yi kàddu yi nga xam ne premier ministre Amadou Ba yëkkati na ko démb dafa dëggal li am li Bougane Gueye Dany waxoon. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence xëy fësal.
Yéen kaay bi di Le Mandat.
Yéen kaay gii di Le Mandat ne gestion des ressources minières au Sénégal, Amadou Ba wane ne gouvernement bu Sénégal da ca lajj. Loolu nag di dëgg rek discours bi nga xam ne président Bougane Gueye Dany wax na ko keroog ba mu demee fële ci Xosonto.
Ngoog Turbine.
Turbine yéene kaay ne Amadou Ba dëggal na tuuma yi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany yëkkati woon na ko daal di koy teg ci nduddu Sénégal. Mamadou Lamine Diallo yëkkati ay kàddoom daal di xam ne jamono ji Sénégal amatuñu gouvernement. Président Macky Sall jamono ji mooy directeur de campagne bu Amadou Ba. Premier ministre jamono ji moom it dara warlu ko talatu dara nag lu may xool naka lay toogaatee ci toog ci toogee ci bopp réew mi. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fi.
Sud Quotidien lam ñëw jukki.
Yéene kaay gii di 24 heures xëyee dellu, yéene kaay gii di Sud Quotidien xëyee dellu siwaat ci ko bitteeg l'école yi de. Yéene kaay gi ne ëllëg alxames ji lay doon, nañ jàpp ne toll si 4 millions ak 200 élèves yoo xam ne ëllëg la ñu fas yéene uti léegi ci école yi de. Mu nekk nag loo xam ne mu ngi am ci jamono ji nga xam ne askan wi ñu ngi bëri na ci école yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi, ba tax ñu jàpp ne slogan ubbi tey jàng tey du mën a ne. Noonu la ko yéene kaay gi di Sud Quotidien xëy.
Yéen kaay bi di Dakar Times.
Yéene kaay gi Dakar Times ne Ibrahima Traoré mi buñ ko yemalu kat lépp loo xam ne la alal la woon te askanu Burkina Faso am ko dana ko tayle. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale, ndax mine bu manganèse ab société bu Russie proposé woon na ci lu ci toll ak 325 milliards ci suñuy koppar, waaye moom fa la ne ko bàyyi, fa la ko bàyyi, jël mine boobu daal di koy tayle daal ab beneen entreprise. Noonu la ko yéene kaay gi Dakar Times xëy fësale.
Yéen kaay bi di Le Soleil.
Waaye yéene kaay gi di Le Soleil xëy del sox équipe nationale bu Sénégal bi ne jamono ji gañetul 40 weer ak juróom-ñeent ngi nii daanaka ñoo nekkoon ci bopp Afrique. Waaye tey ji loolu wane la lan moo ko waral, lan moo tax équipe nationale bu Sénégal tàmbaliwaat deltu ginnaaw. Yéene kaay gi di Le Soleil ci loolu la xëy tey daal si am ab taxaw seetlu.
Yéen kaay bi di Stade.
Ligue des champions, deuxième journée tey ji ci àllarba ji lañ koy amal. Paris Saint-Germain di laale aw ak Newcastle, Barcelone di dem fële ca Porto, Leipzig di la équipe bi di Manchester United, Manchester City.
Mangoog suñu lamb.
Modou Lo Ama Baldé, Balla Gaye numéro 2 àdduna si nee na nañ jàpp ne combat boobu la kawoon sax mën na ci am. Waaye moom daal nee na bu julee daal mu ngi ñaan Ama Baldé daan Modou Lo jël bu amul benn werante.
Mangoog Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a.